Kuy tricher ki wax wax ji kan la ba pare. Maam Jaaja Caam kenn ku ne xam na martaba bi ko Cheikh Omar tappaloon, ndax Cheikh Omar musta jéem boroomam ci lu mu mënti doon, te ku masa yar ci diine la la yar ak sariya ak aqiiqa la boole woon. Nan nañ leen ci diggante ak seen borom ban xam seen borom ci lu wér ceeñ, ñooñu duñ waxe seen bakkan. Fan yi dafa am wala falu Assane Diop bi dama koy déglu ba yem ci aw bayit mu def ma xaal ba muy wax naan del sax ci laab bàyyi sax nu mu ko waxeeti, waaw bul pressant di rey tubaab joobay déet waxee ko noonu de, waaw joobay sa tur maama tubaab maay bu xataab ba may rasul. Xoolal bay du wuris woowu del sax ci laab tabul pressant di rey tubaab joobay sa tul maa man tubaab maay bun xataab bambay rasul. Sëñ Tuubaa ñeme na Cheikh Omar ñeme na responsabilité de foofu dañ ko.
Xataab moo man Badar. Sëriñ Omar gàcce ngalaama, gàcce ngalaama Jóob Kumar dex gaa ngi naan leen tëddëtëm. Cheikh Omar Diop def béret sol alxuraan, xëy kaaloo fiq ak bayaan, def turki sunnay àddinaan, jàpp ak julle di farataam. Borom ba Yàlla gi moo yor diine def ko tubayam, sopp yonent di mbaxanaam. Ndigal la def mun maam, ndigal la def mu di dalam, muñ ak liggéey moo di yatam. Cheikh Omar Diop jukkay saaba la jogo, Bamba di xutbu ñoom ñaar ñoo longo. Moo nampi wen wa barango xam-xam bu day ak ngërëmam. Cheikh Omar Diop yaa defar maam Abdou Diarra def ko mbër, def ko mbër moo fekk mbaay Yàlla nga far. Ba muy gisee Xaadim Rasool maam Abdou daana wax Omar mooy sama gaynde, moom moo ma ñor, mbër mun fi sow te doo Omar. Xar nga fi man moo rëy nga leen Aliyu Jaara ak Moor Xëri. Sëñ Omar sedd na leen ndab yu bari, Seex yo Omar ak Baakare yaa leen tëbbal lu mun tëjeel.
Mate na ko ndax ndab bu fuye see day tuuru. Te kenn képp liggéey woon ñëw añal ñëpp muy Cheikh Omar ci penc mi, loolu la Yàlla dogal. Te jàpp naa ne ñun ñi ñëpp kun fi tiimoon di tudd sa baay loo yor danga ko jox. Te danga jooy ngir sa baay lan tudd, waaye nag ki añal bàyyi ñëpp ci penc mi lan tudd muy Cheikh Omar, te bàyyi kenn añul ku dul Sëñ Tuubaa. Li commencé ca Sëñ Asan ba ci Sëñ Maxtaar mi caat, amu ci kenn koo xam ne li Cheikh Omar doon doon nga ci dara ak comme ñoom ñëpp. Jërëjëf Diop, jazakumullahu xayran. Jërëjëf Sëñ Aliou. Daaw de bi ma waxtaanee fii ba pare, addiye jin ma joxoon jëpp dama kaa jël joxaat ko moom addiye. Te barke Sëñ Basiiru Jóob bi ma ko joxee bi may ñibbi aw ma paas bu ma jëlee taxi. Waaye daaw ak ren ku ma xool kum neex kum naqari xam nga ne yokku na. Waaw, ndax nit ki da ngay ji, waaye booy ji da ngay ji foo xamante si am nga fa yaakaar. Man nag Cheikh Omar Li tax aw ma ci sogo lay wax. Ñun ñii ñëpp ay ndaw la, bu ñu ko tegoon ci wàllum jamono, war naa war heure bi ca daara ja la ñu waroon a fekk, ca daara ja ñuy jàng. Kon bu ñu joxee responsabilité bu rëy bii, kon ab liggéeyam la. Cheikh Omar yaa ko jamono fan yii dafa am ku ma mas a wax ne ma si Cheikh naa looy liggéey, na ma looy liggéey, ma ne ko man de damay ñaan Yàlla. Mu ne ma tee ngaa dem liggéey, ma xool ko ay jàpp, ma ne ko su fekkee ne ka defal maam Cheikh Ibrahima Fall ba tax sëtub Cheikh Fall mën a toog lépp di ko fekk, koo ko defal Cheikh Issa Diène ba sëtub Cheikh Issa Diène mën a toog lépp di ko fekk, mu defal Sëñ Darou Assane Ndiaye ba sëtub Sëñ Darou Assane Ndiaye toog lépp di ko fekk, fekkee ne koo kaa defal Cheikh Omar daa ci xam dara, damay toog lépp fekk si ma. Xam li la Yàlla defal dana waral nga sant ko, mais umpul ko dana waral nga jëf jëf ko mooy képp nan kenn laat Cheikh Omar.
Oh, la ilaha illallah. Allahu akbar.
Nan kenn laat Cheikh Omar. Barki Sëñ Basiiru Jóob ku ko ci kennal bu àdduna bépp maase daan dina daaneel doo yëngu, te loo bëgg def lay yomb. Sëñ Baay Seex, sama xol sedd na, foofu lay wàcce sama kàddu di siyaar sama nit ñu baax ñii ak ñii ma Yàlla booleel, Sëñ Seex Maana, Sëñ Ñàng, Sëñ Xaadim Aysa, ñoom ñi ñëpp, Baye Mbàkke DC sama xarit, Sëñ maa ngi far Baye Mbàkke dimbali ma ci sama waa ji Ilaas ak maam Xaadim ak ñëpp ak seen Baye Sëñ Maseer. Ndax dama bëgg a ñëw ci ñi nga xam ne si ne moom ñoom nga parrainé bis bi, Baye Cheikh, ci sëñ Ngumba mi laay njëkke ci pas-pasam ci Cheikh Omar. Man nag li may wax laa gëm, complexe Yàlla dindi na ko ci sama jëmm ji, barke Sëñ Saliou. Su àdduna bépp doon taxaw laa la wax di ma jooree xeer, li ma gëm lay wax. Amul nit ku Yàlla bind ku jaral may wax ci yow lu mu dëgg, ndax dañ nag réer, billahi dañ nag réer. Wa ma sahidna illa bima alimna wa ma kunna li xaybi hafizin. Mi ngi nii laaj, su fekkee ne mas naa la laaj addiyee waxal kon lu ma wax ci ma ci yow dëgg la, ku gëm Cheikh Omar la, barke Sëñ Naar Omar. Nit nag dina am dara mu yem ñëpp, fekk moom mi ko am dana xam la ko may. Su fekkee ne liggéeyu Cheikh Omar amoon na retraite, nu ko waxee de, am retraité, moom war na kaa mën a def, ndax ba mu ko defee yàgg na, ba mu commencé yàgg na, waaye musta toog. Li ma gën a neex ci moom, xam nga am na ñoo xamante si ne ka ñuy gëm kenn lay doon, ñu maase bëgg ñëpp, waaye ñoo xam ne askan wi kenn képp lañ ciy gëm muy seenub sëriñ, moom dëlu moom Cheikh Omar la teg di ko xoole ñëpp. Bu la gisee ak mu gis doomi Cheikh Omar Diop wasalaam tel bàyyi waaw bu la gisee ak mu gis doomi Cheikh Omar Diop xàmmeewoo ci moom ngir pas-pasam bu rëy ci la nekk tamit, yar ci ak njabootam gépp, nga xamante si ne taalibe gi ngay gis ci moom moom a gis ci njabootam. Loolu nag lu rëy la, mboolem ku yaakaar Cheikh Omar war nga kaa mën a roy ci loolu. Mbacke aha aha ndeysaan ndeysaan alhamdulilah.
Waaw, ndax moom bokkul ci ñi naan ñëpp a yam. Am na ñu koy wax nag ñëpp a yam, waaye ñi koy wax ñooy weddi seen bopp. Ñëpp yam koo xam ne ki ngay naan ñëpp yam, boo gisee wala boo ko sa baay gisee si mil ko maxana nga bëgg wax ne ñëpp a yam, weddi nga sa bopp. Moom bokku ci. Yàlla na sa fan gudd di doj, sa sutura yàlla bu mu xotteeku, sa sag yàlla bu mu sàggeeku, yàlla nga dajeeg ndimbalal yàlla. Ma ñëw ci suñu ngum mii nga xamante si ne tey jii jox na ko cër ci bis bi moom tamit sëñ Naar Omar. Ma mën a seede ci moom lu bari, ndax fekk na ma sama kër waajur ba tey, te man sama baay rek laa gëm. Li ma mit doy na ma, man Seexuna Jóob. Ku am leen joxal say doom, li sama baay am doy na ma man. Barke si Ñaar Omar, te du yaafus te liggéey na. Waaye mu seere ci moom seere ci wér ceeñ, te sama baay du waxantu. Oto bi ma sama baay njëkk a jëndal layel carte grise ba woo ko ba mu ñëw, mu jox ko ko na ko Seexuna sa doom laa ko jël, léemul ko ko, mu ñaanal ko ne ko dana bari. Yaakaar naa weer wi li ma ci jënd ci oto bari na, ñi seere nañ ko, weer jënd naa ci ñaari oto jaayaat, kon mi ngi bari. Mu doon koo xam ne si ku bëgg Seex Omar la, bu tuddee ñaari baar mu daanu yuuxu. Fekk nañ fi ba tey ab jëllem, tey fekk nañ na ba tey situation am ci penc mu réglé ko. Kon moom jar na delloo njukkal. Li tax ma koy wax, lu baax yi dees koy wax te bàyyi lu négatif la ñuy wax. Koo wax ci moom lu bon, am nga lu baax loo xam ci moom. Te ni day gis ñoo xamante si ne xamuñu kenn ca la ñuy wax, ñeme yàlla képp ak wàllu bañeel ñuy see loo xam ne teguñ ko fenn bay sos. Kon suñ ngum yàlla na yàlla jàmmal. Sëñ Siidi mii de Asadu Xadim mooy lu wér. Gis nga Asadu Omar gay nag Cheikh Omar nangu naa ko man, ndax moom sunu baay la. Te mboolem kuy ay doomam wala boo ko Cheikh Omar bu la gisee dalay jàpp ab sëriñ ak gëm nag man loolu laa ci gëm. Nit du wedd boppam ndax jën ndox rek ku ko jig bu koy génn di faatu. Ñun Cheikh Omar Diop képp ñu jig bu koy génn di faatu. Maalaa yan sarif la ku dul changé, ku dul soppeeku. Te wallaahi la xasimi gis naa ci moom jukki joo xamante si ne wér na ma ci ñu ne daree kañaan nekku ci xolam. Gis nga sëñ bi tànk dina tricher, ndax tànk dana dem foo xamante si ne bu gu faa dem mu dem fa. Loxo dina tricher, loxo dina def loo xam ne bu kaa def mu def ko. Bët dina tricher, bët dina xool lu mu bugg ta xool. Làmmiñ dina wax lu mu bugg ta wax, waaye xol du tricher. Booy wax ba fen sa xol dana fereene nga xam ne li nga wax du dëgg. Te wér na ma cëñ xaram boo ko xaroon Cheikh Omar ci fekk. Man nag sama bopp, man nag ci sama bopp nim ma def laa jàpp, nim ma def moo tax ma mën a seere li te muy dëgg. Waaw, man gëw ma ne Cheikh Omar laa gëm. Man a gis léegi am Sëñ Tuuba laay mii jàpp ko Sëñ Saaliw, man la gis Sëñ Seexuna jàpp ko Moussa Niang, kon la wax du dëgg. Loolu mooy lu wér, moom loolu dalu ko. Sëñ Mor Diagne mii aar bii daaw fii laa toog waxtaan ba pare dem ñibbi, maag maari bas ma la ñoo ànd ngi waaw ndeysaan Mor mu si ñoo Omar jeex na. Koroog fii laa toog aar bii daaw ren fekk na ko fi, yàlla na ko fi yàlla fekk yàgg fekk barke Cheikh Omar. Bee waxtaanee ba pare audio yi Malick Bass ma dugal ko ci xawma groupe bu daal xibaar daat, mu dégg ko ma nga ca réew ma dakaa woo na ko kii doon waxtaan kan la, mu ne ko Sëñ Seexuna moom Sëñ Bas, mu ne ko wool ma ko léegi jox ma mu jox ko addiyee, mu yëf ma addiyee ci fa sansa.
Loolu fa la bëgg mën a yab. Man damay dox ci Cheikh Omar, barke Sëñ Basiiru Jóob. Moo tax gis nga coow li muy bari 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 du ma tiit, ndax xam naa ki ma àndal muy Cheikh Omar, barke Sëñ Basiiru Jóob. Ndax nan waxtaan rek, alal daa sax ci xol. Amul ku ko Yàlla mas a jagleel man la, loolu la Yàlla dogal. Dugg ci baax ñu trition nga may fam million.
Sëñ bi maa ngi jégalu, daa am benn bis man Mor sama xarit la. Daa am benn bis.